Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amatiret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag mbokk yi, commissariat premier arrondissement bu Thiès daal di def liggéey bu am solo, ndaxte daanaka ku ne xam na ni Thiès jamono bii dafa bëri ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni yendala luñu, fanaanala luñu, du bëccëg du ngoon. Ñoom daal saa yu ñu jekkoon ni rek mën nañoo dogale ab nit nangu motoom, dañ koy def sans hésitation. Loolu nag moo waral ci liggéey bi nga xamante ni def nañ ko, élément wu commissariat bu premier arrondissement bu Thiès daal dinay présenté bisu 14 ci weeru juillet atum 2026 ca parquet bu Thiès ñetti doomu aadama yoo xamante ni daanaka li leen di toppee rek moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec usage d'armes blanches et recel. Maanaam ñoom li leen toppee moo di toog di waxtaanee ay ñaawteef, waaye tamit nag maanaam càcc goo xamante ni dañ ko waxtaanee, waaye itam nag yor ay waruwaay boole kook ay ngànnaay, waaye tamit sax am ci koo xamante ni moom dafa jëfandikoo alal boo xamante ni dañ koo sàcc, te loolu yoon daf koo tere. Mbokk yi, xibaar yi nee na guddi 10 fan jëm 11 fan ci weeru juillet atum 2026, benn dawalkatu moto taxi Jakarta moom moo daal di yóbbu maanaam enquêteurs yi ci kenn ci ay agresseur. Maanaam xam nga dañoo bëri, waaye xëy na moom dem na ba xàmmee kenn koo xamante ni moom bokk na ci kuréel bi ko itam nag agressé woon ba nangu motoom. Xibaar yi nee na selon les déclarations de la victime, le suspect l'avait sollicité le 5 juillet pour une course vers Fandène, prétextant un rendez-vous dans un hôtel de la place. Moom mi nga xamante ni dañ ko agressé, nee na bisub 5 fan ci weeru juillet la daal kenn ki def ko du ñaawteef yi ñëw ne ko kat danga ma yóbbu bërëb sàngam, dama fa am rendez-vous. Mbokk yi nag, ndeke boobu am na kenn koo xamante ni mi ngi toog ci bërëb boobu yor am ngànnaay di leen xaar. Xibaar nee na il s'agissait en réalité d'un guet-apens destiné à l'attirer dans une zone isolée pour le dépouiller. Maanaam daal ñoom dañoo complot woon ngir xaar ko ci bërëb boobu ba nga xamante ni daal bu ñëwee tey ji, mbokk yi, dinañ ko mën a itam nag songu, faagaagal ko, waaye nangu itam la nga xamante ni moom moo di waruwaayam boobu di motoom. Xibaar nee na à destination, un complice armé d'un coupe-coupe a brusquement surgi pour le contraindre à lui remettre son véhicule ainsi que sa sacoche. Maanaam bi ñu àggee ci saasi rek mbokk yi, la benn waay bu ñàng boo xamante ni yor na am ngànnaay lu mel ni jaasi ne ko jox ñu sa moto bi, wàcc ko bu ki teg baat, waaye itam nag mbokk yi dal di nangu la nga xamante ni moom moo di saakam. Daal lu mënti am mbokk yi, moom noonu la ñàkkee motoom. Léegi nag moom bi mu ñàkkee motoom, gannaaw biñ ko defee ñaawteef yooyu nag, nee nañu ci la dem porte plainte ca commissariat bu premier arrondissement bu Thiès. Waaye itam mbokk yi, mu ñëw ñu déglu ko, moom sax amaana am na ñaar ñu mu ràññee wala kenn ku mu ràññee ci def ko ñaawteef yooyu tax jàpp nañ ko. Xibaar nee na entendu sur les faits, le premier mis en cause est immédiatement passé aux aveux, dénonçant son acolyte. Waaw, maanaam daal bi nga xamante ni moom jàpp nañ ko, moom premier agresseur bi daal deltuwul ginnaaw, sikki sàkkawul, wonewul ni sax moom du moom. Moom ci saasi nangu na ni kat liñ koy toppee moom moo ko daal di def. Waaye daal ak lu mënti am, moom jàpp nañ ko, waaye tamit daal nangu na ni kat da doon agressé. Léegi nag li desoon itam moo di moom mu wone keneen ki, te sax nee nañu keneen ki moom dafa naroon daw génn dëkk bi. Loolu la xibaar daal di xamle. Ayant tenté de fuir la ville, le second agresseur a été localisé et interpellé par la brigade de recherche grâce à l'exploitation de renseignements opérationnels. Maanaam xam nga tey jii buñ lay topp nag moom, macha Allah, suñ takk der yi dinañ teg seen ay pexe daal ba yow fépp foo nekk nañ la jàpp, duñ la gaañ, duñ la dóor, mais nag nañ la jàpp moom ngir yoon def liggéeyam. Ci noonu nag lañ ko daal di jàppee.
Waaye sax xibaar nee na lors de son interrogatoire, il a reconnu sa participation active à l'agression. Maanaam daal ñaareelu nit ki itam nag moom daal na reconnaître ni kat moom bokk na ci ñaawteef yooyu nga xamante ni daal jot naa am te ñu nangoon moto waajoo génnee. Léegi nag mbokk yi, ñoom ñaar jàpp nañ leen. Li desoon encore nag moom moo di ñu mën a xam fan la moto bi nekk, ba xam dañ koo jaay, ba xam daa am kuñ ko dénk, wala ba xam itam nag ñoom biñ jëlee xaalis waa ji dañ fa bàyyi moto bi. Loolu lépp xibaar yi am na ci ay leeral mbokk yi, ndax xibaar yi nee na la moto volée a été localisée et récupérée entre les mains du frère du second agresseur. Maanaam daal ki nga xamante ni dañ ko mujjee jàpp, maanaam ñaareelu agresseur bi, ndeke moom bi mu sàccee moto bi daal daf ko jox benn frère am. Léegi frère am boobu itam nee nañ daf ko doon utiliser pour itam nag yëpp ay nit ci Jakarta. Xam nga Thiès nag mbokk yi, la plupart ci activité yi nga xamante ni jamono bi ndaw ñi ñu ngi koy amal moom moo di kat taxi Jakarta, maanaam yor sa moto Jakarta di yóbbu ay client. Xibaar nee na ci noonu nag moom itam lañ ko daal di jàppee ci instant bi nga xamante ni yoroon na moto bi di ko utiliser di yóbbu ay client ak andi. Waaye xibaar ne daal moom mi nga xamante ni jàpp nañ ko muy troisième personne bi, liñ koy toppee nag moom moo di mbirum recel. Xam nga recel nag mbokk yi moo di nga ñu fekk ci yow alal boo xamante ni dañ koo sàcc. Xam nga loolu mbokk yi suñu yoon daf koo tere. Maanaam tey jii ñu sàcc dara jox la ko nga téye ko, loolu bu yoon ñëwee fekk ko ci yow day jàpp ni rek itam nag yow mi daal ab complice nga ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomu. Ba tax na mbokk yi daal moom itam biñ ko jàppee dañ ko yóbbaale. Loolu nag moo tax mbokk yi ñu defeere ndoole leen ñoom ñett ñëpp, maanaam daal ñaar ñi ñoo doon agressé, mais ñetteelu nit ki itam nag moom lañ joxoon moto bi ba sax mu ciy taxi, ñu fekk ci moom nag alal boo xamante ni wala jumtukaay boo xamante ni mbokk yi dañ koo sàcc. Loolu nag moo tax moom itam mu bokk ci loo boobu. Léegi nag mbokk yi, gannaaw bi ñu vérifié ci ñoom, xibaar nee na les vérifications d'usage, maanaam xam nga nit yenn saay bu ñu la jàppee dañuy xool sa passé, xool ba xam yow mës nga am problème ak yoon, loolu lépp dañ la koy laaj. Waaye ndeke yow mbokk yi daal gannaaw bi ñu defee vérification bi, nee nañu ñaar ñi nga xamante ni mbokk yi dañ leen a jàppaat ngir agression. Xibaar nee na il venait récemment de purger des peines de prison respectives de 6 et 7 ans. Maanaam kon ñooñu da ngay xam ni rek yàgg nañoo tëdd kaso ci ay ñaawteef. Loolu nag moo tax mbokk yi instant bi ñoom ñi nga xamante ni ñoo def ñaawteef boobu daanaka daal yoon tegaat na leen loxo, te amaana nag mbokk yi bu ñu moytuwul dina gën a itam nag doy waar ci ñoom encore. Ak daal lu mën ci am, instant bi yóbbu nañ leen ci kanam procureur. Ci procureur mi leen yóbbu nag mbokk yi, léegi nag loolu dina tax ñu jàngataat seen dossier, xool mbir yi nu mu demee ba ñu itam nag mbokk yi mën leen yóbbu ca kaso, xaarandi bis bi nga xamante ni moom lañ leen di àtte, ba itam nag mbokk yi ñu xool ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Waaye daal ak lu mën ci am mbokk yi, mbirum agression moom nekk na loo xamante ni fës na lool ci diwaanu Thiès kaay, ndaxte yenn saa yi yenn ci ay quartier yoo xamante ni ñoo gën a fasantikoo, yenn ci ay quartier yoo xamante ni mbokk yi ñoo gën a isolé, quartier yooyu yenn saa yi yenn heure yu wéet yi daf ci am nit ñoo xamante ni nee nañu dañuy xaar ba mu xaw a wéet tuuti rek ñu dem fa pointé. Am ci itam nag keneen koo xamante ni mooy dem wuti moto, maanaam soit arrêté fa benn borom Jakarta, te yow sax yow loo ko fayeeku dala koy fay. En général ñu mel noonu du ñu waxaale, waaw, du ñu waxaale. Ñoom daal dañuy taxaw rek ne la fii laa jëm, nga leen fay jox ma nangam, ñu ne la ñu dem. Ndeke ñoom nag fa ñuy dem am na kenn koo xamante ni wala ñaar ñoo xamante ni ñu ngi leen fay xaar. Bokk na yenn saa yi ci ay jumtukaay yu xibaar yi xam ne li ñu yor moo di pompe à gaz, jaas yi ak yeneen ci ay jumtukaay mbokk yi. Bu ko defee daal yow boo naree jàppanteeg ñoom léegi amaana sax dañuy dal sa kaw léegi nangu sa li nga yor ñu dem seen yoon. Waaye nag gàcce ngaalaama waa commissariat bu premier arrondissement bu Thiès, def nañ liggéey bu am solo, teg nañu loxo Samba boy yooyu ci itam nag taxawaay bu am solo bu nga xamante ni def nañ ko ngir ret mbokk yi dimbaliwaat askan wi, rawatina sax ña nga xamante ni ñu yëngatu ci dawal Jakarta ci yenn saay ci yenn ci ay injustice yu nga xamante ni dañ koy dund.
Mu jóge ci defkatu ñaawteef yooyu di ay agresseur. Mbokk yi, fii la xibaar yi toll. Lu ci besaat, incha Allah, daal ci ñëwaat ak yéen.